Cheikh ak xarala, tey nga indil ñu beneen doomu Sénégal bu def liggéey bu am solo. El Hadj Amadou Pouye lañ koy wooyee, ëpp na. C'est ça?
Ëpp na, ëpp na, ëpp na, waaw, comme tu dis ah.
Ëpp na.
Donc ëpp na, waaw.
Ah d'accord, man nag maa ngi yaan biir ëpp na di jama.
Voilà, c'est ça, tout à fait. Donc Ëpp na la ko tuddee.
Ëpp na la ko tuddee. Waaw, luy ëpp na, Cheikh?
Ëpp na du ñàkk, dinañ ci ñëw.
Waaw.
Dinañ ci gën a xuus.
Ñu dem Ñu dem seetaani élément bi ci Cheikh Diop def.
bu ñu ginnaaw, voilà, d'accord.
Moom nag réseau social la comme Facebook, Instagram, ni ñu nekk ay réseaux sociaux ak Twitter. Moom tamit mu indi bosam, daal di koy sénégaliser, tuddee ko ëpp na. Ñu dem seetaani élément bi ci Cheikh Diop def, dellu si waat.
Bile application nduro ak yi nga xam ne ñañ daan faral ñu di ko defar nag ci réewu tugal lañu daan bàyyeekoo. Moonte dey ëpp na, doomu réew bu Sénégal moom moo ko daal di amal. Lu ni mel itam am ak wuute ci yeneen i application yi nga xam ne rek ñu ngi koy faral di jëfandikoo fii ci mim réew.
Ëpp na réseau social la, réseau social la boo xamante ne ay sénégalais ñoo ko lancé. Ci misaal, day mel ni réseaux sociaux yi nit ñi xam, lu mel ni Facebook ak yeneen yi, waaye bii daa am ay yees yu ci xew, ay yu yees yu ci xew, lu mel ni ay commentaires vocaux ak ay posts vocaux ak yeneen yu ñëw, incha Allah.
El Hadji Amadou Pouye, xam-xamam màcc jëm ci wàllu informatique ak itam mathématique, gëm boppam tax na ginnaaw ba mu jàngi jee ca tugal ca université bu Caen, moom mi lay xam rek ne day ñibbisiwaat fii ci réewam ngir daal di fi matale ab xam-xamam.
Ñu bari xamuñu ko, waaye compétence yi defar Facebook, compétence yi defar WhatsApp ak yeneen yëpp, compétence yooyu ñu ngi fii Sénégal. Gëm-gëmu entrepreneuriat, gëm naa ni faw mu nekk ci bépp Sénégalais, faw mu nekk ci bépp Africain boo xamante ne jàng na. Ñu bari ñu ngi naan emploi day manqué, liggéey amul, mais jamono moo toll foo xamante ni boo xoolee état yi ci boppam, ba ci état yu mag yi nga xam ne dañuy am ay doole, dañuy am doole. Ay ndaw yu entrepreneur yu dem nga xamante ne dañoo nekkoon ay entrepreneur, dem ba am fu ñu toll, ñooy jàppale seen état. Rawatina ñun nga xamante ni lu ci ëpp ci liy doxal réew mi bitim réew lay jógee. Kon day war ku ci nekk ci ñun, day war sax ci état, te état xam na ko, jàppale entrepreneuriat.
Projet bu ni mel mu daal di koy togg ci diirug atum 2003 jàpp atum 2008. Application bii di ëpp na am ci lu tolloog 50 000 abonnés, te itam ku ci nekk làkk boo mënti wax mën nga koo jëfandikoo.
Nit ku ñuul ak nit ku ñuul, ni ñuy jokkalante ak nit ku weex ak nit ku weex, ni ñuy jokkalante du benn. Kon bu ñu mënee bëggee am réseau social, mooy loo xamante ne day boole ay nit ngir ñu jokkoo, ñi jot a xamante ngir ñu gën a duggante, te lépp di jàmm war a jur ay njëriñ, njëriñ ci jëkk sekk jàmm, njëriñ tamit ci jënd ak jaay, njëriñ ci wane fësal xam-xam ak njëriñ. Loolu mooy réseau social. Loolu moo waral ñu lancé ko ba pare xam ne ni ñu koy defar, ni ñu ko war a defalee. Li tax ñu war a am suñu bopp mooy ñun bokkuñu, duñ bokkuñu ay bëgg-bëgg, bokkuñu lu ñuy bëgg, bokkuñu lu ñuy bañ, bokkuñu ay ngëm-ngëm ak defin ak tubaab yi.
Doomi réew mi seen xam-xam màcc lool ci lu bari loo xamante ni ay nit yu weex lañu daan gis ñu ko daan defar. Tey jile ñoom ñi le sóob seen yoxo ci wàllu woowee, ba tax itam saa su nekk rek ñuy xam ne rek ne dañuy soxla ku leen gunge ngir rek ñu gën a màccal seen xam-xam.
Mu ngi doon El Hadj Amadou Pouye, li moom ëpp na di ko xale yi di waxee, Cheikh.
Waaw, tout à fait, Fati. Donc doomu réew bu Sénégal la, donc xam-xamam màcc loolu la ci lépp lu soxal wàllu informatique ak itam mathématique. Mu demoon ca tugal, ca diwaan bu France, université bu Caen, donc jàng fa, donc ba mokkal li nga xam ne moom lay def. Mu ñëwaat ci réewam ngir daal di ko fi xel yi.
Waaw, ëpp na sax lu muy signifier, lu muy tekki, parce que bon, ëpp bi de moom anglais lay xaw a nduru.
Voilà.
Nag.
Tout à fait, Cheikh. Donc booy xool prononciation bi, c'est comme si que ne mot bi c'est en anglais, mais da ko def mbiru réew mi, c'est-à-dire da ko sénégaliser, si on peut dire comme ça. Donc ëpp na, quelque chose qui déborde. Moom mooy par exemple nga def benn affaire, xale yu jigéen ñi sax su ma juumul xewaloon nañ ko fi. Nga def benn affaire.
Cheikh, yaa ñu gën a xam li xew ci réew mi.
Ñu ne
Xam nga ne xale yi xewal nañ ko ba léegi sax xew na.
Xale yu jigéen ñi.
Est-ce que sax yow doo wax ay ëpp naa affaire?
Non, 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 non.
Moo tax bu dem lijjanti ci waaye.
Waaw gaa, xanaa je sayit aja.
Voilà, donc nga sol lu rafet wala soit nit ñi gis loo xamante ni donc apprécier, voilà, comme tu dis. Donc ñu gis ko rek ni ëpp na. Donc ci loolu la sukkandiku dem créer li nga xam ne moom moo di ëpp na. Lépp ca ci li nga xam ne moom moo di tur beeg li tax mu créer ko, lépp daal di des ci réew mi.
Très bien.
Lu ko wutale wala ak yeneen application?
Voilà, application bi, xam nga Chérif, tey par exemple bu fekkee da nga jël Facebook, Twitter ak li nga xam ne moom moo di Instagram, donc bëri na ay jamono yi nga xam ne moom la ñu weesu. Naam, Twitter kese actuellement moom moo am li nga xam ne moom moo di ay commentaires yoo xamante ni mën nga ko def, def ko vocal wala soit nga def vidéo yoo xamante ni nit ñi, utilisateurs yi, dañ ko mën a gis ci boppam. Mu mel ni Twitter sax bi ñu ko defee yàggul, ndax bu ma juumul dégg ngeen coow li nga xam ne defoon na ko fi ba tax utilisateurs yi di jubiler partout. Mais ki nga xam ne moom moo di El Hadji Amadou Pouye, moom moo ko njëkk a def Twitter, c'est-à-dire ci application bi même. Donc mën nga am sa marchandise, donc dugal ko ci, wax ne que ne lii maa ngi koy jaayee tant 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 tant, wala soit nga gis lenn loo xamante ni donc dara jaaxal ci réew mi, nga dugg nga wax ko. Xam nga Faty, tey réew bu Sénégal dafa bëri ñoo xamante ne ni ci ñi ma ko war a wax, donc jànguñu jàng bu sori, wala boog mënuñoo lire. Mais à travers réseau social bii nii, mën nga bañ a mën a lire, mën nga bañ a jàng sax, di ko utiliser comme ni mu waree. Parce que bu fekkee da nga def ab taxaw seetlu ay at ci ginnaaw bi nga xam ne Facebook am na fi benn ampleur bi, sama genre gi nga xam ne jànguñu, donc buñ duggaan lenn rek la ñuy mën a def, moom moo di dugal photo ak xool photo kese lañ daan mën a def génn. Mais bu fekkee da nga dugg ci biir ëpp na, donc di nga mën a xool photo, di nga mën a wax ak ñi nga xam ne donc ay utilisateurs lañ comme yow, di nga mën a également commenter li nga xam ne moom la ñuy dugal.
Maanaam audio.
Audio, voilà, exactement.
D'accord. Léeg-léeg nga gis gars yi, xale yi, xam nga dañoo ak seen ay termes yu bees. Léeg-léeg ñu gis benn fee ñu ne bu Facebook am amoon audio ba ma li ma bëgg a wax yëpp audio bi la laa ko bëgg a jox.
Voilà, mi ngi noonu. Mi ngi noonu nag. Mi ngi noonu, voilà,
Moom dafa ñëw pour indi solution.
Voilà, dafa ñëw pour indi solution.
Est-ce que réseau social am bi nii, données personnelles yi ci nekk, am na protection? Y a une protection des données personnelles ci réseau social am bi? Am na ci solo tamit.
Exactement.
Waaw.
Question bi nga posé sax am na solo, parce que man bi may janook moom, donc loolu bokkoon na ci li nga xam ne moom moo taxoon ma gën a def ak moom interview bi. Ndax Fatick, ku nekk xam na ne tey fi ñu toll ak fi réew mi toll tey, données personnelles dafa doon loo xamante ni dafa am solo. Ndax tey jii booy dugg ci réseau social bu mu ci mënti doon bu nekk, dinañ la laaj noo tudd ak ñaata at nga am, sa nationalité, lépp da nga koy wax. Donc ce qui veut dire que ne la nga fay dugal ak li nga xam ne moom mooy nekk sa carte d'identité, pratiquement amul changement yu bëri, ndax sa ay données moom moo fa nekk. Donc réseau social également, ku ci dugg ku nekk rek, moo xam nga xam ko nga ñàkk ko bañ a xam, da ngay bàyyi ay traces. Donc traces yooyu noonu nag ngay bàyyi nag, mën nañ ko exploiter ci anam woo xamante ne ni donc du jaar yoon. Bu fekkee par exemple benn réseau social la bu ci mel ni Facebook, Instagram wala Twitter, foofu boo fa duggee tey jii, bu fekkee njombe dafa am, yow mën ngaa bañ a xam fa nga xam ne fa ngay dem clamer ji. Alors que ne bu fekkee ëpp na la, doomi réew yi ñoom ñoo ko defar. Tey jii bu fekkee dafa am yu fuiteeg yu ni mel, donc juridiction bu Sénégal moom mooy àtte. Ndax yow xam nga ne xel ne ki nga xam ne moom moo di El Hadji Pape Amadou Pouye moom mooy fondateur bi, c'est-à-dire moom moo amal li nga xam ne moom moo di projet bi.
Jot ci moom moo gën a yomb jot ci
Voilà. Donc jot ci moom, donc dog ci moom mooy gën a yomb ci li nga xam ne voilà, exactement.
Boo waxee lu ëpp da lay bloqué 48 heures, 72.
Voilà, ci ëpp na également tamit am na genre boobu noonu. Par exemple bu fekkee da nga xool yeneen réseaux sociaux yi, donc procédure bi mën naa bañ a gaaw. Mais quant à ëpp na, c'est-à-dire yow ak Fat Bintou bu ngeen ko bokkee, tey jii nga dugal ay photo yoo xamante ni tegginewul ak yu ni mel, Fat Bintou si boppam mën na signaler Pape Amadou. Pape Amadou moom toog fi mu toog, mu daal di arrêté image boobu noonu. Parce que ñun Sénégal la ñu nekk. Kuy def yu ni mel itam dafa am yoo xamante ni da nga koy bàyyi xel, ndax dafa am yoo xamante ni suñu caada, suñu société bi bindoowu ni. Donc ba tax doon na loo xamante ni donc bàyyi na si xel bu baax a baax bi muy amal projet bi. Togg bu yàgg la nag, ci atum 2003 ba atum 2008.
Mais Normalement ñun ñëpp waroon nañu am ëpp na. Parce que bu nekkee Facebook, nekk Twitter ak Instagram.
Tout à fait.
War nañu
Jàppale doomu réew mi aussi, surtout mu am yenn retombées financières yi.
Si lay bokk. Parce que
Fan la toll jamono ji ci kii bi?
Mi ngi si 50 000 abonnés. Xam nga tey Fatick day am solo bu fekkee doomu réew mi dañoo màccal seen ab xel, donc ba defar lenn loo xamante ni mën nañ koo jëfandikoo. Je pense que ne képp koo xamante ni da nga di sénégalais, war nga ci contribuer, c'est-à-dire war nga ko mën a sotal, comme on dit donc.
Ah, mais na fekk mu tegu ci yoon, na baax, ah doo booy sotal nit
El Hadji Amadou Pouye.
Waaw, mais xam nga tey yow réseau social, yow boo fay dugg tey jii.
Dina am loo xamante ni moom moo lay
Parce que yaa ngi wax waxu données personnelles, wax waxu garantie yoo xamante il faut aussi nit ñi am ko. Je pense que loolu ci wàllu promotion bi, c'est bien que ñuy créer application, ay réseaux sociaux yoo xamante ni dina mën a concurrencer yi fi nekk, mais Voilà, yooyu yëpp.
sécurité bi aussi.
Chérif, man daal gis naa ne ku dem Kër Marc war ngaa mën a dem ëpp na, parce que Kër Marc moom
Bari na jafe-jafe, bari na.
Franchement, bëri na ay jafe-jafe.
Kër Marc, mais quelque chose, non, dama ne
Mooy Facebook. Non, je comprends naa fi ngay waxee en fait, j'essaie un peu. C'est juste pour dire que lii mu def nii, je crois que bu defee beneen communication ak ko Chérif waxee, je suis d'accord avec toi hein, war naa mun a nekk quand même, ñun ñi ñëpp war nañoo mën a dem ëpp na.
Ci yoon, ci yoon, loolu moom mooy yoon. Fati, données personnelles bi nga xam ne Chérif mi ngi koy wax, ku dégg ëpp na nga xam ne doomu réew moom moo koy defar, li nga xam ne moom mooy njëkk a fel sa xel rek moom mooy ndax tey jii données yi ngi siy dugal, ndax dañ koy sécuriser yu ni mel. Donc moom ci boppam, donc mi ngi xam le ne que ne données yooyu noonu, c'est garanti en fait. Donc boo ci dugalee tey jii sa ay mbir, donc xel xalaatul safaan di ci am, ndax utilisateurs yi si boppam ñoom mën nañ toog fi ñu toog, donc def dénonciation boobu noonu. Donc moom tamit à travers fi mu toog, doo ubbi, xam nga tey jii doo ubbi benn réseau social rek doo ko bañ a surfer, c'est-à-dire mën nga ci bañ a dugg wala nangam sangam. Boo ko ubbee, donc à temps réel lay nekk en fait. Donc à chaque fois yaa ngi dugg di xool li nga xam ne donc moom la ci utilisateurs yi di def, voilà.
Ok, justement, je sais pas, xaw ma ndax abordé nga ci question bu baax moom, parce que dama gis mu bind réseau social sénégalais. Mu mel ni daf ko spécifié, tënk ko ci Sénégal, mais quelque part sur le plan marketing ak TikTok.
Est-ce que du nekk frein?
Dafa dem ba nekk un truc mondial. Parce que tamit tënkul boppam ci côté boobu.
Waaw, donc li nga wax tam am na solo, Cheikh, mais moom lépp loo xamante ni ñeel na réew bu Sénégal, donc moom moo ko tax a jóg. Moom loolu moom mooy idée en fait. Donc développer loo xamante ni local lay nekk. Parce que tamit mi ngi may expliquer benn anecdote. Mi
ne est-ce que àddina weesuwul fu ñu yemee ci local aussi? Parce que TikTok, Voilà, TikTok tey, TikTok nekkul du sax Afrique, mais boo xoolee am na ay Sénégalais yoo xam ne am nañ plus de 500 000 abonnés sur TikTok, l'exemple de Faye Dara.
internet.
Donc ñoo xamante ni si tey peut-être bu ñu ay influenceurs lañu. Bu ñu duggalee seen loxo ci ëpp na bi aussi mën na wéy, mais il faut quand même mu ouvrir au monde.
Xam nga tey jii ëpp na, mën nga nekk France am ëpp na. Parce que yow français ngay làkk. Donc yow mi nga xam ne jàng français, mën nga wax ak ki nga xam ne donc français lay làkk. Mais ñun sénégalais par exemple, tukulóor bi ak séeréer bi ak beneen ab làkk boo xamante nii donc moom ngay wax. Donc mën nga ci dialoguer ak ki nga xam ne moom moo dégg làkk bi ngay wax. Mi ngi may expliquer benn anecdote, Faty, nga baal ma ma expliquer ko.
Rapidement.
Mu ne benn mère pël da ko envoyé vocal di ko wax merci, jërëjëf, parce que yàgg na ñoom mënuñu woon accéder ci li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux yi, ndax dégguñu woon làkk wi nga xam ne donc ñu ngi ko ciy wax wala soit ñu ngi ko ciy bind. Donc dégguñu ko woon, mais à travers ëpp na moom mi ngi wax ak mbokkam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew bu tugal, ñi nekk yeneen i région yoo xamante ne ni ñu ngi ci réew bu Sénégal, Faty.
À travers audio. Mais ñuy xamal aussi ne ñi nga xam ne dañu les utilisateurs de iPhone mënuñu ko, mënaguñ ko utiliser parce que suñ koy télécharger dafay bañ. Donc loolu aussi c'est un autre problème certainement. Mi ñuy seetaan na ci bàyyi xel moom El Hadj Amadou Pouy.
Voilà.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Diop.
Merci beaucoup.
Li nga indi am na solo. Ñun ñëpp bu boo rek ñu dem seeti ëpp na. Mais niñ ko waxee rek, mu bàyyi xel aussi borom téléphone yëpp, moo xam boo mën a yor smartphone boo mën a yor, di ko mën a am Play Store wala App Store. Mu ngi noonu. Jërëjëf Cheikh Diop, li nga indi am na solo. Léegi léegi dañuy jàll ci leneen muy li ci yéenekaay yi, ànd ci ak Lamine Samba.